Mbokki Sénégal ak li ko wër, feebar teew faju jeex na tàkk ci réew mi ak Serigne Mbacke di sëtu borom Gaawaan nekk fii ci Daaru Salaam. Indi na saafara bàyyee ko ba Afrique du Sud, di garab bu efficace ñu koy woowee Timjaan. Xeetu jus la bu ñu defaree aloe vera, mu am bépp ingrédient bu lay tàggale ak jafe-jafe biir buy metti, maanaam di lekk mu tëw a rees ba ci ballonnement. Yow mi am jàngoroy jabet, sa saafara bu gaaw moo ngi noonu, mooy wàññi suukar si nekk ci sa biir deret te ñu naan ko glycémie, ba nga tàggalikoo ak jabet. Yow mi mag di jàmbat ay tànk yu metti ba ci ndigg mbaa sax tànk yu newi, sa saafara mooy Timjaan. Dina faj tam bépp xeetu infection, rawatina bi nga jëlee ci VIH, maanaam doomu jàngoro bi nekk ci sa yaram. Dina la jàppale itam ci say traitement, tàggale la ak bépp xeetu infection, waaye itam moo gën a gaaw ci yow mi nga xamante ne bi da nga amee faiblesse. Timjaan daal mooy ngën gi saafara, moo gën ci wàllu wér-gu-yaram. Am na fii ci Ndakaaru, rawatina ci Touba Mbacké. Adresse bi mooy Daaru Salaam. Wooteel ci numéro yi: 77 573 30 93, 77 573 30 93, 76 417 63 06, 76 417 63 06. Ak Timjaan, jàmbat jàngoro jeex na tàkk ci réewum Sénégal.